Yuaxiduhum, su fekkoon jàppee woon na leen Yàlla, bima kasaboo, ca li ñuy faggu, la ajjala, kon mu gaawee léegi, lahum, ñeel leen, alazabu, mbugal ma. Su fekkoon li ñuy def ci bàkkaar Yàlla jàppee na leen ko, kon du xaar sax àllaaxira, kon mu gaawee mbugal mi indi ko léegi. Ballu fi nekk, lahum, ñeel leen, ñeel na leen rek, mawidun, benn rendez-vous, benn dël boo xamee su jotee, lan yajidoo, duñu fekk, min doonihi, lu dul Yàlla, maw ilan, benn wéeruwaay, wenn muccuwaay bu ñuy muccee keroog. Wa tilkal qura, yooyu lay dëkk nag, ahlaknaahum, alak nañ leen, lama zalamu, ba ñu tooñee, wa jaal naa, ñu def, li mahlakihim, ci seen bérébu alkuwaay wa, wala seen alkuba, mawidan, benn rendez-vous boo xam ne bi mu jotee rek ñoom ñëpp ci lañ leen alak. Ñu ñëw rek ñëwaat ci yonent bi ne ko kuñ naan Xadir, comme am na fi ku fi jaaroon daje feeg Muusa, ay kéemaan dox seen diggante, kooka kan la? Soo ko waxee ak nu mu doxe woon, ñu xam ne Yàlla la yónni. Bañ ko laajee ahlul kahfi, ñu daal di ne: yéen Quraysh, yéen arab yi, laaj nañu yonent bi ahlul kahfi, laaj ko ki fi ñëwoon dajeeg Muusa te ñu am ay kawtéef, kooku mooy Xadir. Léegi nag ñun ñoo ngi dem, waxtu wu leen waxalee, moom yonent bi bu leen waxalee xibaaru Xadir rek, ngeen xam ne dëgg la, Yàllaa ko yónni. Ñu daldi dem ñoom bani Israël, bàyyi na Quraysh, ñu ngi déglu lan la yonent bi wax ci loolu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na Musa, xadiisu Ibnu Abbas la ak Ubay Ibnu Kaab, ñu ne yonent bi nee na Musa dafa taxawoon ci bani Israël di xutba, di waxtaan, di waxtaan. Ñu laaj ko ne: Musa, tey ci kaw suuf kan a gën a xam? Musa waroon a delloo xam-xam bi ci Yàlla. Musa daal di fëgg dënnam ne: tey man, tey maa fi gën a xam. Yàlla yedd ko nag ne ko: baax na, am naa benn jaam boo xam ne kenn ci samay jaam rekk la, te kooka boo demee ba ci Baxrul Aswad, fi mu dajee ak Baxru Xalzoom, da nga dajeek moom. Mer Rouge, fi mu dajeek Mer Noire, ñoom ñaari géej yooyu fa ñu dajee ca Turc, da nga fa fekk sa benn waay, sama jaam la rek ci sama jaam yi, kookaa la gën a xam fuuf, ndax matoo ko taalibe. Musaa jóg fa nag, dégg loolu ko Yàlla wax, mu ne: ah, kooku dey fokk ma seeti ko. Mu daldi wut ay jën, lakkalu ko, dañ ko fiiree ba mu wow. Mu ne lii dina man yobbal bu yàgg. Daldi ko dugal nag ci benn mbir bu ñuy gàddu, xëy na gamba la, xëy na kees la, mu dugal ko ci. Daldi woo taalibeem bi Yusha Ibnu Nun, ne ko: yenul nu dem, damay wuti xam-xam. Yusha daldi topp Musa, ña ngay dem ñoom ñaar. Yàlla nag ne ko: foo demee ba jën wu ñor woowule dox dugg ci géej gi, boo xoolee ki ngay seet foofu la nekk. Ñuy dem ñoom ñaar, ñuy dem, ñuy dem ba yàgg, ñu ne nañ noppaliku, sonn nañu. Ñu noppaliku ci xeer, ñu jël seen kees ga teg ko fa. Ba ñu noppalikoo, ndeke jën wa dund na, daldi watu dugg ca ndox ma. Waa ji yàlla di yenuwaat, ñu dem. Ba ñu demee nag bee yegg ca dëkk ba nga xam ne ma ngi ca Bahrul Aswad, Musaa ne ngóor si: indil nag suñu añ bi, sonn nañ lool ci suñ tukki mi le, waay indil waay ñu añ. Ngóor si ne ko: e, dama la ko fàttee wax, jën wa dem na, dem na, gis nga fan doon noppaloo, foofa la demee. Gis naa sax watit wa, waaye ñemewuma ko woon a wax. Seytaane nag xam naa moo ma ko fàtteloo, waaye jën wa dem na. Musaa ne ko: yow amuloo xel, loolu laa doon wuti, fi jën wi demee laa doon seeti. Nan dellu. Ñu toppaat seen yoon wa, ba ñu ñëwee ba ca xeer wa, ngóor si ne ko: fii laa ko tegoon.
Fii watit waa ngi nii ba mu dugg ci ndox mi. Yàlla dafa bëgg Moussa xool ci ndox mi. Mu xool ci géej gi, seen benn waay bu toog ci biir ndox mi te nekkul ci gaal. Moussa ne ko: "Eey, yow yaay kan?" Waa ji ne ko: "Man de xam naa la, ndax yaay Moussa Ibnu Imran, yonent bani Israila bi wuti ku ko gën a xam." Mu ne: "Waaw, ku la wax samay mbir?" Mu ne: "Ki la yónni wax ne nanga fi ñëw, moo ma wax say mbir." Moussa ne ko: "Waaw, doo génn ba ñëw fii ndax ma wax ak yow?" Waa ji ne ko: "Maa ngi ñëw." Dal di génn. Ba ñu nuyoo, mu ne ko, mu ne Yosha ibnu Nun: "Yow ñibbil, yow boo yeboo rek nga dem, maa ngi wut xam-xam, bu ma yeggalee ma ñëw." Yosha dal di ñibbi. Moussa ne waa ji: "Ndax duma la topp nga jàngal ma ci li la Yàlla xamal?" Waa ji ne ko: "Matoo ma taalube, ku mel ni yow matul, matuma taalube. Dese nga lu bari, waxuma nga xam li ma xam, waaye nga mat ku may topp sax di jàng ci man." Moussa ne ko: "Waaw, lu waral loolu?" Mu ne ko: "Ñëwal ñu dem, danga ko xam." Mu ne: "Waaw, naka la?" Mu ne ko: "Lan nga may ñaan ak loo sàkku ci man?" Mu ne ko: "Yow ngaa munta muñ, yow Moussa, ku muñe di nga. Nit ku muñul nag du mën a ànd ak man." Moussa ne ko: "Gaawtu nga, yow xamante gunu naka la nit di muñee lu mu xamagul. Nañu dem, da nga gis. Bu soobee Yàlla dag ma fekk de kenn dàquma muñ. Te it ku mën a nekk taalibe laa, duma mooy sa benn ndigal itam. Loo wax rek lu lay def." Xadir ne ko: "Soo ma toppee nag, bul ma laaj dara. Mbir mu nekk rek da ngay toog ba ma wax la ne kaay nga ñëw, ma ne lii nanga ma taxoon ma def ko, waaye bu ma laaj dara." Mu ne ko: "Baax na." Ñu ne nañ dem. Xadir ne ko: "Dëkk bee laa bëgg nu dem. Comme man aajuwuma gaal, waaye yow aaju nga gaal, ndax tolloogoo fi ma toll, nan dugg ci, nan xaar gaal gale, bu ñëwee ñu dugg ci." Ñu xaar gaal gi ñëw, ñoom ñaar ñu dugg. Ñu laaj paas, Xadir du joxe. Ñu ne: "Déet, yow doo joxe, yow ñëpp xam nañ la, nitu Yàlla ku baax nga, baal nañ la." Mu ne: "Kii nag man la àndal." Ñu ne: "Kookit kon baal nañ ko." Fay ñu dara ñoom ñaar. Ñu nekk ca gaal ga. Ba ñu demee ba di waaj a teer, nit ñi génn rek, góor gi dal di walbatiku rek, dal di bënn gaal gi. Moussa ne ko: "Ah, moo way, yow njëkk gi la borom gaal gi defal ba fayoo ci gaal gi dara, man mi ànd ak yow sax fayuma ci gaal gi dara, yow nga ñëw di bënn gaal gi. Ah, indi nga de mbir mu doy kéemaan nag." Góor gi ne ko: "Waaw, ndax waxuma la woon ne mënoo ànd ak man?" Moussa ne ko: "Bu ma jàppee loolu dama ko fàtte. Te it nag bul jafel say mbir, na nga bàyyi rek nu dem." Mu ne ñu dal di àndaat dugg ci biir dëkk ba. Góor gi dajeeg benn gune rek, dal di ko mbëkk rek, gune gi daanu dee. Moussa ne ko: "Aa, rey bakkan bu reyul bakkan, tey nag day lu xaraam ci sharia nga def moom." Góor gi ne ko: "Ndax waxuma la woon ne yow mënoo ànd ak man?" Moussa ne ko: "Wax nga dëgg de, waaye nag bu ma la laajatee dara daal muy ñetti yoon, ah, nga xam ne mënuñoo ànd. Fekke nag yow it nag da nga am nag léegi ngant ci man, ndax benn, ñaar, ñett nag, kon léegi dëgg la." Mu ne: "Waaw, nañ dem." Ñu daal di dugg nag ci biir dëkk ba. Waxtu lekk jot, Moussa ñaan waa dëkk bi lekk, ñu bañ, ne ñoom saraxe wuñ, mayuñu. Mu ne: "Baax na." Moussa ne: "Du ngeen ma dalal ma ak sama góor gi?" Ñu ne: "Déedéet, bu ngeen amee lu ngeen fayee day ñu dalal leen, waaye bu ngeen fayut du ngeen fi dëkk, du ngeen fi lekk." Ndax fii loolu moo fi xew. Dëkk bi nag mooy Intakiya ci Turc. Waaye Intakiya ba ñu nekkee ci lislaam, ñëw nañ ci Yonent bi, boole xaalis bu bari jox ko, ne ko baa bii nañ leen ko faral, tombal leen ko mu nekk ay ñaari tomb ca kaw. Fii Yàlla wax naan fa abaw an yudayifuhuma, ñu def ko fa ataw, ndax su nekkee fa ataw moom li mooy waa dëkk bi nangu nañ pour ganale leen, ndax it di leen xas ba pencam Yàlla daal, waaye Intakiya bëgguñu ko.
Yonent bi nag loolu du sama mbir, man nii la ma ko Yàlla waxee, mënuma cee dindi benn tomb. Ñu fekk benn miir bu daanu. Xadir ne Moussa: rootil, tooyal, jox ma ban bi ma tabaxaat, lii dafa daanu te Yàlla moo ma sant naa ko tabaxaat. Moussa di tooyal du ko jox, góor gi di tabax, tabax, tabax ba tabax bi yegg nag ca kaw ba miir bi yeggaat. Ñu toog nag di noppaloog seen ab xiif. Moussa ne ko: yaa ko def, yaa ko def. Coono bi nga daj ci dëkk bii ak miir bii may rooti di tooyal ngay tabax. Soo waxoon ne comme waa dëkk bi duñ maye duñ saraxe, waaye nag ku liggéey war nañ laa fay. Soo waxoon ne yoolub miir bii nañ ñu ko fay, kon tey am nañ lu ñu añee. Yaa ko def. Góor gi ne ko: kon nag foofu la ñuy teqali ko, ndax waxoon naa la ne mënoo ànd ak man. Moussa yàq na. Ki ñu doon jàngal ne na Moussa yàqal nanu, ndax bu muñoon yeneen xam-xam dana génn, waaye Moussa yàqal nañu ba xam-xam bu foofu lay yem. Waa ji du génneeti leneen, ñetti mbir rek la nar a génnee ndax yàkkamtig Moussa ak télé muñam. Góor gi nag ne ko: léegi dinaa la firil lépp li nga xam ne moom nga mënuloon a muñ. Mu ne: gis nga gaal gi, boo gisee ma di ko bënn, réew mi seen buur bi buur bu jeng la, mu ngi wër gaal gu rafet ne da koy jël, gaal gu rafet da koy nangu boole ko ci moomeelam, te bëggul gaal gu bënn. Te gaal gi 10 miskin a ko bokk, juróom yi ay njàccaar lañu, juróom yi nag ay laago lañu. Su ko defee juróom yi kenn ku ci nappi boo ñëwee bokk ak koo xam ne dafa laggi ngeen lekk. Ma xam ne su ma ko bënnee gaal gi, buur bi bëggul gaal gu bënn, te bëgg naa miskin yi du ñu dee, moo tax ma bënn ko. Mu ne ko: loolu day dëgg la. Ay waaye looloo ko rafet. Mu ne: gis nga gune gi ma rey, gune gi yéeféer la, su màggee safara lay jëm. Ma bëgg nag mu jëm safara moom kenn, ndax it ndeyam ak baayam niñ ko bëggee, boo sàgganee su màggee fii dana leen xëcc ci yu bon yi muy def ba ñu topp ko ca. Ma ne ñetti bakkan dem safara, benn dem safara moo gën a woyof ma rey ko. Mu ne ko: loolu de dëgg la. Ay waay looloo ko rafet. Mu ne ko: miir bi nag, dëkk bi genn góor a fi nekkoon gu baax gu doon jaamu Yàlla. Mu jëloon wurusam wi def ko ci ron miir bi, ne balaa miir bee daanu xëy na ay doomam danañ màgg, wala buñ màggut it Yàlla dina fi indi ku taxawalaat miir bi ba balaa daanuwaat gune yi danañu màgg, xool kayit bi góor gi bind naan ci ron tabax bi ci la xaalis bi nekk, ñu jël seen alal. Te man lañ waxoon ne bu daanoo maa koy defaraat, ma ñëw fekk mu daanu. Ma ne la na nga indi suuf tooyal ko, ma tabaxaat ko, balaa daanuwaat nag gune yi dinañu màgg, buñ xoolee lettre bi, kayit bi rek, buñ ñëwee ñu jël xaalis bi. Mu ne est-ce que boobu xam-xam looloo ko rafet. Mu ne kon nag foofu la ñuy teqalikoo, loolu nga mënutoon na muñ, man dem naa. Yàlla ne yonent bi: wa jàngatal, na nga jàngal ñi lay laaj. Is qaala, ba waxee Muusa, li fataahu, ñeel guneem ga, ne ko: laa abrax, man de duma dañ, hataa abluga, lu may ba tama jotee, majma al bahrayni, dajewaayu ñaari géej ya, aw amdiya, wala ma wéy, xuquban, jamono ju yàgg, feek egguma ci ñaari géej yi fi ñu dajee, wala ma dem lu yàgg duma wàññeeku. Mu ne falama balaga, ba ñu jotee ñoom ñaar, majmia baynihima, dajewaayu ñaari dex ya, nasiyaa, ñu fàtte, xuutahuma, seen jën wa, fa taxasa, jàpp jën wa, sabilahu, yoonam wa, fil baxri, ci géej ga, saraban, muy aji royaat di dem. Falama jaawaza, ba ñu jéggee ñoom ñaar béréb boobu, qaala, mu wax, li fataahu, ñeel gune ga, ne aatinaa, jox ñu, gadaana, suñu añ ba, laqad laqiina, daje nanu, min safarina, ci suñ tukki mi, haza mi, nasaban, coono. Qaala, wax gune ga ne: arayta, moo ndax dooma solo, is aaway naa, ba ñu tàppoo, ila saxarati, jëm ca doj woowu ñu toogoon, fa inni, man dey, nasiitu, fàtte naa fa, alxuuta, jën wa, fa ma ansaanihi, fàtte loohuma ko, ila cheytaan, an askurahu, ma koy fàttali. Wa taxasa, jën wa jàpp na, sabiloo, yoonam wa, fil baxri, jëm ci géej ga, ajaban, loolu kéemaan la. Qaala, mu ne moom Moussa: zalika, loolu day, maa kunnaa, mooy li nekkoon, nabxi, di sàkku ko. Fartaddaa, ñu dellutu ñoom ñaar, Ala asarihima, ci seen jeexit ya, qasasan, ña ngay sàkku ji ay solo. Fa wajadaa, ñu fekk, abdan, ab jaam, min ibadina, ci suñ jaam ya, aataynaahu, jox nañ ko, rahmatan, yërmande, min indina, bu tukkee fa ñun, wa alamnaahu, ñu xamal ko, min ladunaa, fa ñun, ilman, ab xam-xam. Qaala, wax la woo ñeel ko Musa ne wa eey góor gi, hal attabiuka, ndax duma la topp, ala an tuallimani, nga xamal ma, mimma ullimta, ca la xamaleef na la ko, rushdan, cim njub. Qaala, wax góor gi ne, innaka, yow dey, lan tastatia, manuloo, ma'i, ànd ak man, sabran, cig muñ. Musa ne ko, wa kayfa tasbiru, naka la ñuy muñee, ala ma, ci loo xam ne, lam tuxit, léemee fut, xubran, ab xam-xam, bi ci loolu. Qaala, wax Musa ne, sa tajidu nii, da nga fekk ma, inchaa Allahu, bu soobee Yàlla, saabiran, mayaa ji muñ, wala asi, duma mooy lakk ñeel la, amran, ci mel ni mbir. Qaala, mu ne, fa in ittabaatanii, ndem topp nga ma, soo ma toppee day, da ngay dal di muñ nag. Fala tasal nii, bul laaj ma, an cheyin, ci dara, hatta uhdisa, lu may batama waxtaanee laka ñeel la, minu ci moom, zikran, ci ak tudd. Fantalaqaa, ñu boy, hatta iza rakiba, ba ñu war, fi safinati, ci gaal, xaraqaha, góor gi xar ko. Qaala, wax Musa ne, a xaraqtaha, moo ndax da nga koy xar, li tuxriqa, ngir nga labal, ahlaha, waa gaal gi, ak teraanga ji ñu la defal yépp. Laqad jiita, yow day indi nga, shay'an, mbir, imran, boo xam ne mu yéemu la. Qaala, wax góor gi ne, alam aqul, ndax waxuma ne, innaka, naka yow, lan tastatia, manti la, ma'i, ànd ak man, sabran, cig muñ. Qaala, mu ne, laa tuwaaxidnii, bul jàppee ma, bi ma nasiitu, ci la ma fàtte, wala turhiqnii, bul yéegal ma, bul togg ma, min amri, ci sa mbir, usran, ak jafe. Mu ne fantalaqaa, ñu boy ñoom ñaar, hatta iza laqiya, ba ñu daje, xulaaman, ak gune, fa qatalahu, góor ga rey ko. Qaala, wax Muusa ne, aqatalta, mu ndax da ngay rey nag, nafsan, bakkan, zakiyatan, bu teey, bu sell, bi xeyri nafsin, terewut bakkan. Laqad jiita, indi nga nag tey, shay'an, mbir, nukran, moo xam ne sharia daf koy bañ. Qaala, mu ne, alam aqul laka. Bu yoon wu jëkk wa, yoon wu jëkk wi, Muusa dafa waxoon lu woyof rek, dafa waxoon shay'an imran, moo tax Xadir ne ko alam aqul innaka. Waaye fii nag ndem ne na ko def nga lu xaraam nag, moo tax mu ne ko laka. Qaala alam aqul laka. Fale amutoon laka, ndax Muusa dafa waxoon imran. Fii nag daf ne ko shay'an nukran. Góor gi ne ko aha, alam aqul laka, ndax waxuma la woon ne innaka yow lan tastatia, manti la, may ànd ak man, sabran, cig muñ. Qaala, wax Muusa ne, in saaltuka, ndem laajati naa la, an shay'in, ci dara, baadaha, gannaaw bii, kon ñett la, fala tusaahibni, bul àndateeg man, laqad balagta, jot nga, min ladunni, fi man, udran, ngant. Fantalaqaa, ñu boy, xatta iza ataya, ba ñu dikka, ala qaryatin, waa ab dëkk. Ñu dem nag ba yegsi ci dëkk boobu nga xam ne moom la ñu wax ne mooy Intakiya. Bañ fa yegsee, istataamaha, sakku lelu leen, ahlaha, waa dëkk ba, mu sakku waa dëkk ba leel leen. Fa abaw, ñu bañ, an yudayifuhuma, ba ñu ganalewat leen ñoom ñaar. Fa wajadaa, ñu fekk, fiihaa, ci dëkk ba, jidaaran, am miir, yuriidu, boo xam ne bëgg na, an yanqadda, muy daanu, miir boo xam ne ma ngay bëgg a daanu, tuutee ca des, te bu daanu woon rek wurus wa génn, ñu daldi ko for. Fa aqaamahu, góor ga taxawal ko. Qaala, wax Muusa ne, law shi'ta, su la neexoon dey, la taxatta, nga jàpp, alayhi, ci tabaxaat bi, ajaran, ab yool. Qaala, wax góor gi ne, haza, fii nag, firaaqu bayni, mooy teqale sama diggante, wa baynika, ak yow. Waaye balaa ngaa dem, sa unabbi'uka, danaa solo la, bi taawili maa, ci pirim loo xam ne, lam tastati, mënoo, alayhi, ci moom, sabran, ak muñ. Amma safinatu, ndaal gaal gi, fa kaana, nekkoon na, li masakin, ñeel ay miskin yoo xam ne, yaamaloona, ñoo doon liggéey, fil bahri, ci géej. Fa aradtu, ma bëgg nag, an a'ibaha, may ayibal ko. Wa kaana, nekk na, waraahum, seen gannaaw, malikun, ak buur, yaaxusu, day jàpp, kulla safinatin, gépp gaal gu baax, xasban, cig daan jël. Wa amal xulaamu, ndaal gune gi, fa kaana, nekk na, abawaahu, ñaari baayam, mu'minayni, di way gëm Yàlla. Fa xashinaa, ñun ñu ragal, an yurhiqahuma, mu togg leen, mu togg leen nag moom doom ja, tuxyaanan, ak bew, wa kufran, ak weddi. Loolu moo tax moom itam ma rey ko. Fa aradnaa, ñu bëgg, an yubaddiluhuma, wuutal leen seen borom, ndax mu wuutal leen rabbuhuma xayran, Loo xam ne moo gën minu ci gune gi zakatan ci sell, wa aqrabu te mooy gën a jege roxman ci ak bokk. Waamal ji daaru ndaal miir bi fa kaana nekk na li xulaamay ni ñel ñaari gune yettiimay ne yu nekk jirim fil madinati ci dëkk ba, wa kaana nekk na taxtawoo ci suufam kan sunam koom lahuma mu ñeel leen, wa kaana nekk na abuhuma seen baay saalihan di aji yiw, fa araada bëgg na rabbuka sa borom an yabluxaa gune yi màgg bay jot ashuddahuma seen ab dëgër, wa yastaxrijaa ñuy mën a génne kan suuma seenam koom rahmatan li yërmande la min rabbika bàyyee ko ci sa borom. Wa ma faaltuhu defuma li ma def kat an amri ci sama mbiram bopp, waaye Yàlla ma ko digal. Zalika loolu taawilu ma mooy pirim li nga xam ne lam tastati mënuloo sabran ak muñ Ali ci moom. Bay na loolu ñu ñëwati laaj ko kan mooy Zil Qarnayni. Yonent bi ne alayhi salaatu wasalaam, Yàlla ne ko maa lay nettalil kan mooy Zil Qarnayni. Zil Qarnayni almaqduni ma nga dëkkoon ca Yaman wala ci atrafu Sham. Moom Zil Qarnayni fekk na ay bokkam yépp waa Riis ñoo leen colonisé woon, di leen mbugal, di leen lëjal. At mu nekk dañ leen di laaj, dañ leen di laaj ab impôt. Impôt bi mooy dañuy dajale waa dëkk bi yépp aw wurus lu toll ni ab ballon ci wurus, moom la ñuy dajale tëgg ko yónnee ko buur ba, mooy galagga. Zil Qarnayni nag ba mu juddoo di jàng di wëndeelu ba Yàlla jox ko mu nekk ci diine, mu nekk ci diiney Muusa wala mu nekk ci diiney Isa, mu xam ko lool, muy dajale gune ya di waxtaan ak ñoom, di leen wan ne loolu colonisation boobu dafa war a dañ, nit ki dafa war a moom réewam, moom boppam, di entraîner xale yi ci loolu ba man ko. Benn at rek mu daal di bind buur bi ne ko ren dey kenn du la joxati impôt boobu. Buur bi daal di ko yónnee benn ballon ne ko am nga fo, yow gune nga ci fa nga toll, waaye xam nga ne man impôt bi bu ngeen ma ko joxut yéen seen waa dëkk du baax ci yéen, waaye na yow gune nga maa xamut, waaye soo ma xamoon doo wax loolu. Bal bii nag boo ko jotee nga di ci fo, ndax ci loolu nga toll. Soo fekkee nag ne jenn wax déggati naa ko ci booye boo nga xam ne sa ñaari càqi bopp bi danaa foofu laay xar. Ñu ne loolu moo tax ñu tuddee ko Zil Qarnayni. Am na ñeneen ñu wax ne dafa amoon ñaari jubbu yu mbàyyi woon ci bopp bi di ci dëpp nag mbaxanam nguur gi. Bu jubba yooyu nag du ko wat, kenn mësu koo gis, même waa këram duñu gis boppi neenam ndax xamuñ lu ci nekk. Ñu ne mu am benn bés nag benn waay dal di ko gis, dal di tiit lool ndax gis na boppi Zil Qarnayni. Léegi nag bëgg na koo fen, mënu koo fen, mu dal di dem ba ci àll ba, mu gasam pax dugal ci gémmiñam ne buur baa ngeeg ñaari jubb. Mën a fen, mën a fen. Nee na bu ko waxul day dee, fokk mu wax ko te ñemewu ko wax, ndax bu ko wax dee. Mu waxi ko ca àll ba daldi suul pax ma. Ulamaul qissa ñu ne benn garab sax fa daldi nekk garab, benn waay ñëw dagg ci benn bànqaas defar ko ak riiti. Bu riitee rek riiti gi ne buur baa ngeeg ñaari jubbu. Nit ñi tàmbali nag di xam loola. Ñu ne looloo tax ñu tuddee ko Zil Qarnayni. Waaye li ñuy sukkandikoo moo di ne nit ko ak nit koo xam ne nguuram yaatu woon na ca jamono booba, fa jant bay fenkee ba fa jant bay soyee, ñaari mburu yi jant boobu di fenkee fii di soyee fële, nguur gu jógee penku ba sow, looloy Zil Qarnayni, mooy qarnu shams. Loolu mooy primé ca gën a rafet. Zil Qarnayni nag ba mu defanteeg buur boobu ba jot boppam mu not ko, booba la génn nag moom Zil Qarnayni di wër. Ba mu ñëwee ba bilaadul maghrib, mu ñëwee ba ci boori Maroc, mu taxaw ci géej gi, seen jant bi di dugg nag ci biir, mu mel ni jant bi day so, day dugg ci biir géej gi. Mu yaakaar ne fi la àddina yem, mu daal di dugal foofu diineem, dal di wëññeeku. Ba mu demee it ba muhiitul haadi, ca océan Indien ba nekk ca kaw, mu mel ni jant bi day dugg ci, day fenkee ci biir géej gi. Mu ne fii la àddina yem itam, kon sama nguur ñëw na ba fii. Kooku moo di Zil Qarnayni al-Maqduni. Waaye ba mu demee nag ba ci Jibaalu Isperia nga xam ne tey digg ma ngi nekk diggante Russia ak Afghanistan ak Pakistan. Ba mu ñëwee ba ca Isperia ci montagne yooyu, mu fekk fa nit ñoo xam ne ñu mal civilisé lañ, xamuñu dara ci àddina, ñu tardé lañu, seen làkkit kenn mënu koo dégg. Ñu ne ko nit ñoo xam ne amuñu yére, maanaam seen digg ak jant bi dara doxu ci, mooy amuñu yére, civilisé wuñu, yaramu neen la ñuy def. Mu fekk nag riis yaa ngi leen di buggal, waa riis muy Tataar ak Maxuul, ñoom ñooy Yaajuuju Maajuuju. Moom la Xajaas yi wax. Am nañu yaakaaroon ne mujjug jamono day am aw xeet woo xam ne su dikkee ñoom ñooy Yaajuuju ak Maajuuju, ñu lekk nit ñi, naan ndox yi, nit ñi dee. Waaye Xajaas yi ne déedéet, Yaajuuju ak Maajuuju ñaari giir lañ, mooy Tataar ak Maxuul, ay niti russe lañ. Loolu ñooñu ñooy Yaajuuju ak Maajuuju. Ñu fekk nag ñu ngay bugal waa Esperia yooyu le. Ñu ne Zil Qarnayni, yow mi Yàlla jox nguur gi, dimbale ñu ci ñii ñu bañu, ndax dañuy defi jaam, dañuy liggéeyloo, dañuy caw, dañuy dóor. Zil Qarnayni nit mu ñu ne ko danañ la fay. Mu ne leen man kay li ma Yàlla jox moo ma gënal ngeen di ma fay, payu Yàlla laa gën a bëgg. Ndem dañ leen di not daal, daa leen dimbalee ba ngeen gore, waaye nag li ma Yàlla jox moo gën. Da ngeen di jël seen përëm bi ngeen am ci dëkk bi ak xànjar, pot bu ngeen for muy përëm wala muy xànjar, indi leen ko fii ci digg montagne Esperia. Benn montagne la boo xam ne dafa guddoon, waaye ci digg bi nag dafa am benn xur muy yoon, fa la waa Russe yi daan jaar di jàll si. Mu ne jël leen ngurde bi muy xànjar bi ak përëm bi, ngeen di ko fi sotti. Ñu di ko ci sotti, di ko sotti, di ko sotti ba mu dem ca kaw, mu taal ko, jël weñ gu ñuul gi teg ci, taal ko ba mu xonq. Mu ne bàyyi leen mu fay, mu fay rek dal di way. Ba mu wayee nag dal nay fatt yoon wi nga xam ne fa la gaa yi doon jaar. Zil Qarnayni ne leen léegi gaa yi duñ ko mën a bënn ndax xeer rek la ak weñ, te it duñ ko mën a yéeg ndax dafa rattax te dafa gudd. Ñooñu dal di mucc ca Tataar ak Maxool, te mooy Yaajuuj ak Maajuuj. Ulamaaw tafsir ñi nga xam ne dañ ci juum, seen dëggu daf ciy rëcc. Ñoom ñu ne Yaajuuj ak Maajuuj bu ñu xëyee dañuy gas, bu ñuy gas di gas ba mu des tuuti, ñu ne bu ëllëgee ñu mottali ko, duñu wax incha Allah, bu ëllëgee mu melaat na mu meloon. Ñu ne nag léegi duñ ko mën a dindi lu mooy pencum Yàlla. Bés bu Yàlla nar a tukkil àddina, keroog la ñuy wax incha Allah, ñu mottali ko. Bu ëllëgee ñu ñëw lekk ñooño, jàll ci àddina si, lekk lépp, lekk ndox yi, naan ndox yi, lekk lekk yi, yee yeggali doomu aadama, yeggali li fi des. Loolu njuumte la, du loola. Ñoom kay boo seetee sax ni Alquran wax, daf ne wahum min kulli jadasin, ci jàngiinu Ibnu Abbas, min kulli jadasin yanziluun. Ñoom mu ne loolu mooy bés ba ñuy dekki. Yàlla dafa wax ne bu yowmal qiyaam jotee, ñooñu dee nañ foofu, duñu génnati. Ñoom Yaajuuj ak Maajuuj, bu yowmal qiyaam jotee nag ci la ñuy génn ci seen bàmmeel yi di dekki. Waaye amul fi kenn kuñ naan Yaajuuj ak Maajuuj nga war a ñëw ci àddina, ci mujjug àddina, pour lekk nit ñi wala mbugal leen. Alquran day nettali lu fi xewoon ci jamono boobu ci buur buñ naan Zil Qarnayni. Ñu gën a bari ci firikat yi dañuy passé à côté, waaye du loolu. Mu ne wa yasalunaka, ñu ngi laaj la an Zil Qarnayni, ñu ngi lay laaj kan mooy Zil Qarnayni. Qul, waxal ne saatlu, danaa jàng, aleykum, ci yéen, minhu, ci Zil Qarnayni, zikran, Alquran. Ñenn ñi dañuy nettali taarix, ñii nettali ci ay romain, man nag zikru laa lay waxal ci Zil Qarnayni. Inna, ñun, makkan naa, saxal nañ la woññeel ko fi laa di ci suuf,